Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen baalu xaq ginnaaw bi ñu leen baalee, di ñaan sunu borom boole nu jéggal, defal nu jàmm Yàlla gunu nangu, saxal nu ci lislaam ak taalibe. Yaa ayuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wa axidu lahum mastatatum min xuwa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi daje fii tey ngir mbir moo xam ni lu jëm ci mbirum suñu mbokk mu baax mu sell moomu di Sëriñ Modou Lo Ngabou mu ndaw. Ci tënk rek, ñi ngeen gis ñu daje, mën naa ni mooy askanu Ndaam. Kon ci seen kàddu laay waxee, ndax ay kilifa yu bàyyikoo ci ay kër yu wuute ci biir askan wi ñoo teew ci jotaay bi ngir fesal seen ay kàddu ak seeni jàmbat yoo xamante ni bii am nañu ko ci mbir mi nga xam ne moom ngeen di dégg tam dal ci suñu mbokk mi, di suñu mbokk ci deret, di suñu mbokk ci pas-pas, muy lislaam, di suñu mbokk ci taalibe, tan war koo taxawu, war koo waxal li nga xam ni nit ki mënu koo waxal boppam te ku ko waxal mu jël. Kon ku ci mel ni sëñ Ousmane Lo Ibnu Xaarif bu jëlee kàddu dana ci gën a yaatal, incha Allah danañ ubbi rek.
Alhamdulillah, alhamdulillahi taala wahdahu, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Anta rahimu samadu rahmanu almuhminu almuhayminu almannaanu, ikfil bala wa jumlatan wa baahi wa sabqilal ahdaai kulla daay. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ziyaara alxalifatu xam Cheikh Mamadou Muntaxa. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu dellusiwaat ci tukki bi ak jàmm te indaale yaram wu ceng. Di siyaar mbooleem këri Serigne Touba yëpp ak njabootam. Tey jii nag, bu ñu gisee mbooloo mu tedd muy toog, ñëpp sant loo, ñëpp tamit seen xel dina dem ci lan moo waral ñoom ñu daje. Li tax ñu daje nag, kenn ci suñu mbokk, kenn ci suñu maas, nga xam ne bu ñu gisee ay mag tooguñu fi, mooy ñu tollool jamono te maasee ñoom ay at ñoo toog, ngeen jàkkaarloo ñoom. Ndax lii bu ngeen gisee mag ñi dugg ñu ci, mag ñi dañoo xamal ne lii yéen lii seen mbir la, yéen gone yéen ko war a lijjanti, ndax ñun seen wàllu wéy na te dañ fiy jóge balaa yàgg. Kon ñooñu waruñoo lijjanti loolu, loolu ñun ñi ñoo ko war a lijjanti. Nañ ko war a lijjanti nag leen rek la, mooy dañoo gis ay ñoo xam ne nii duñu kilifa ci yoon wi, amuñu droit wax ci yoon wi, kenn may leen benn autorisation ñuy wax ci mbir mi, ñu génn ci di def seen conférence de presse, di am lenn lu ñu yëkkati di ko jëmale sëriñ bi. Muy kooku ñu ma gis mu génn, xaw ma nu mu sant, xaw ma Jaxate la sant, xaw ma nu mu sant. Dama ko gis, déglu ko ba mu yegg, parce que nit bu dee wax da nga koy déglu bala nga ko tontu. Mu wax ay points yu bari. Benn bi dafa wax mu ne sëriñ bi da doon nax nit ñi ci Sëriñ Tuubaa. Beneen bi ci topp it mooy sëriñ bi wërta woote, dañ koy tere mu woote. Beneen bi dañuy tëj daara yi. Beneen bi mooy ñi ko joxoon seen alal nee nañ dañuy plainte, wax ne alal ji alal Sëriñ Tuubaa la, mu delloo leen ko. Ma koy xamal ne ko sëriñ bi musta woo kenn, kenn musta gis fu muy takkee rajo naan ñëw leen jébbalu ci man. Sëriñ bi daa jóg rek ba muy xale ba nii mu mel la mas a mel. Ku am photo yu ndawam wala ku gis fu mas a jaar ci ak ndaw na ko génne. Sëriñ bi daa jóg rek jub kocc di dox, nit ñi gis aw doxinam, xemmeem ko, ñëw jébbalu si moom, wuut kenn. Beneen bi ci topp it mooy sëriñ bi ci boppam musta wax kenn jox ma sa alal, maanaam jox ma nangam wala sas naa leen nangam. Ku ko mas a wax it, ku ko mas a gis it na ko wax. Ñoom ñoo xooloon ba gis ne mi ngi doon liggéeyal Yàlla, ñuy jël seen alal di ko def ci liggéeyu Yàlla. Te kenn ku ci ne la nga ko joxoon gis nga fam la ko defal. Amuti compte banque, amut alal ju muy dajale wala mu ci noos wala mu ci def leneen. Li gën a riche ci ak colom perkal la, kooku kon noosut. Nañ xam ne sëriñ bi lislaam la doon liggéeyal, ndam la ci jullit yépp. Sëriñ bi bu fi fekkoon sax moom dafa bon, kon bon gi moom dong la concerné. Waaye lim baaxal ci ay nit nañ xool nu mu toll, lim mokkal ci nit ay alxuraan nañ xool nu mu toll. Kon kooku yi bu fekkee seytaane man mënee na ko ak jigéen ak fi mu toll ci maanaam ci mbon, ak koo xam itam dalaa pare di la fexeel, di am ay vocal moom di ko denc, di génne yow say vocal, ndax ku ne xam wax bu guddee ñaar ko séq, te jigéen mën naa cuq góor fu nekk mu waxee nu ne ci koo xam xamul dara. Sëñ Mor lu mos a génn ngaabu, xamul dara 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 ci àddina. Ku ko mas a gis Dakar mbaa nga gis ko ci mennum réew ci réew yi tubaab yi, nga wane ko tamit ne maa ñëwoon na fekk si woon na. Xamul dara, jàng ak daara ji ak bay ak liggéey loolu rek la xam. Kon nañ xam ne sëriñ bi borom yi bokk la. Nañ xam ne moom moo doon génn di wax, amul benn leçon bu mu jox kenn, parce que moom jubut bay jubalaat. Tey itam démb fi la ñu fekk daawoo jaay yëggu dara.
Bi mu génnee ci kaso bi yàggul, kon moom ban moral la war a mën a jox kenn? Fii la génn alxalifa taxam Cheikh Mbaye Sy Mansour mu génn wax ko kaddu yu ñaaw yoo xam jëkku tib ab xalifa, rawatina ko man si Mbaye Sy Mansour, kenn mësu koo xamee lu ñaaw ba dañ koo tëjoon yàggu dara. Kon kooku bu jëlaatee kaddu yu ñaaw yi tegaat ko ci deru Sëñ Modou Lo, duñu metti, ndax dañu xam ne moom kon dafa war a xam ne suñu borom waxoon na ne de der wali wi da ko posone de, te na dëkk nag moom di lekk seenub der. Nañ xoolaat lii mu defaat ni bari déwén lu mu koy jariñaat. Damaa bëgg ñu xam ne sëriñ bi ci réew mi la dëkk, nun ñii ay bokkam lañ, bëgg ko lool nag. Te itam lii mu waxit ñun ñoo jekk ci wax ko. Nañu xam ne tamit nit ku baax la, ku sell la. Li nga ko jéemale, kuñ ko jéemal ci ñun ñii jàpp la. Na jigéen ju mel na mu war a mel, jël téléphone am di fas yéene dox ak yow ci caaxaan. Sëriñ bi jigéen dama ne nañ ko baalante ñun ñëpp. Ku Yàlla xiital ci ñoom. Yonent Yàlla Yusuf doo ab yonent. Bi jigéen doxee jëm si ci moom te Yàlla seetaan ko moom ab diir, nu lu mu wax ak ça. Kon da ngay xam ne kon Yusufa jéngoon na kon jëm si ndaw si, parce que pexe jigéen kenn attanu ko. Dama xam ne jigéen sëriñ bi jàmbaar la te mi ngi liggéey lislaam. Ku ko mënta sollicité, amoo lenn loo koy yokk bu ñu ko jéem a maanaam salteelal. Ku jéem nag jóg jëm ci moom, na nga xam ne ci suñu kaw nga jaar ba pare doo ko egsi ci moom. Loolu nañ ko xam, loolu na leer ne ñii fi nekk ñëpp dañoo pare joxe seen bakkan ngir sëñ bi. Na ñoom ñii koy wax nii ak ñii di génn fi ne amaluñ askan wi benn njariñ. Ku leen mën a yónte naa la bu ngeen demee lu ngeen fa wax maa ko wax it, am sëñ Modou Lo ko ëpp njariñ ci askan wi. Ma ñëw nag ci ñi nga xam ne dañ daan fréquenté sëñ bi, dañ xàmmee woon leen bu baax. Ñii yëkkati na ay millions may leen ko, ñii tabaxal leen ay kër, ñii yor leen ay seeni dépense. Ma xam ci ñu bari, ñenn ñi ay jàngkat lañ ñu siiw ci yoonu ñu xam leen, ñii ñoo jàng fulki yi ci dëkk yi, ci kër yi. Sëriñ bi dafa leen teraanga ju nekk. Waaye yonent bi saa sallam waxoon na ne nit sa mbokk bu ñu ko tooñee, même bu fekkee dafa tooñ sax, na nga ko défendre, dimbali ko. Ñoom day génn, gisuñu benn yoon ñu génn wax baax baaxi sëñ bi. Xanaa nit ki bu amee ay bon bon am nay baax baax, ndax ñoom ñooñu nga xam dañ ne tekk seen i kër, yaakaar ne sëñ bi daa bon, ñoom dañoo baax. Am na ñoom seen i audio, am seen i vidéo. Bu fekkee jub rek la ñi ko fi def, mën nañ leen compter. Ñu jub bu ñu leen doon dugal cette place duñ fees. Nan buñ fontoo nit ñi. Dama ne sëriñ bi Yàlla sutura sii mu muur doomu aadama bu ko kenn muri, ndax koo gis muy muri sutura si doomu aadama, moom ci boppam am na loo xam bëggul kenn xam ko. Kon dama bëgg ñu xam ne ñoom day fi ñu leen doon xaar ex ñëwuñu fa, ndax waroon nañoo génn kat wax ci sëñ bi, seedeel sëñ bi lu baax lañ ko xamante, xam sëñ bi amal na leen njariñ, amaloon na leen njariñ, daanañ ko fréquenté. Te ñoom sax biñ ñëwee ci sëñ bi, ñu bari ci ñun ñi suñu mbokk mënatuñoo gis sëñ bi, dox suñu diggante sëñ bi, ndax ñun ñi kenn ku ci sëñ bi mas a jox ab téeméer amut. Ñun ñii kon ñun dañu koy defaar ngir Yàlla ak bokk, waaye ñun dañ ko bëgg itam ngir jëm Yàlla. Soxlañ ci moom dara, soxlawuñ ci moom dara. Waaye ñoom ñi ko toppoon ngir adduna bi ak pox mi, tey ji bi problème bi amee, gisoo ci kenn mu génn waxal ko baax baaxam yooyu ak lu baax la mu daan def. Tabax nay daara, yoroon na ay dépense, njël ay njël ci ay kër. Am ñoo xam ne dañ leen génne woon seen i kër, mu tabax leen seen i kër. Am ñoo xam ne oto yi ñuy war, sëñ bi leen ko jëndal. Ndax sëñ bi nañ xam ne amutu compte bancaire, luñ ko mas a jox, lu ko waaye mas a jox, na xam ne bu geesoo gis na fa mu ko ko defal. Kon nañu xam ne ñun ñëpp ñu ngi takkaayu topp ci ginnaawam te di ko déglu. Te itam képp koo xam ne ñi ngi bàyyi xel sëñ bi, ndax bët bu set it am na ñun fay bàyyi ñoo xam ne lu xewante yi dañ ko yëg. Nañ xam ne sëñ bi ñun soxla nañ ko, te itam li baax li muy def it dafa war a gën a sax. Amul lenn luñ fay luñ na yow daara joo xam ne ay nangami nit nga fa nga naan dañ koy tëj, loolu du waxi dof. Waaw, ak itam sëñ bi mosa woo kenn sax. Sëñ bi daa jug rek jub, nit ñi topp ko ci njubam googu. Gis nga nag bu roy Sëñ Tuubaa kan lay roy? Damay dégg ñu naan dañoo roy Sëñ Tuubaa ci ni muy solo, ci ni boo roy Sëñ Tuubaa koy roy? Da ngay roy, bu doon roy Youssou Ndour xanaa kon ñu ne mën a moom deful li ko war. Du su Yàlla dafa xam ne na ngeen topp yonent bi te na ngeen ko roy. Voilà, Sëñ Tuubaa ñëw roy yonent bi, duñ roy Sëñ Tuubaa. Ah, dama ne te roy Sëñ Tuubaa sax dafa metti, ndax Sëñ Tuubaa sëñ boo xoolee xam ne ku waroon a dund la te dundul, ku waroon sol ci yére rafet yi, nit ñi dañuy solo rafet, Sëñ Tuubaa ku war a sol sol jas neer. Sëñ bi lépp ci am solam ay perkaal la. Roy Sëñ Tuubaa ko dafa metti, bu leen ñu fontoo ngeen ñu roy Sëñ Tuubaa ba pare muy roy Sëñ Tuubaa da nga ñu may jàmm.
Ok, jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal mbooleem magi ndaam yi, suñu borom yàggal leen fi lool te ñu wér te ñu yàgg topp seen ginnaaw. Ginnaaw loolu, Serigne Saliou Lo mii ci njëkk ñoo jël kàddu, leeral na li waral jotaay bi, muy suñu mbokk mu baax mu sell moomu di Serigne Modou Lo ibnu Serigne Dame Hamsatou Lo moom Cheikh Ibrahima Lo, mi nga xamee ne nii ñëpp xam nañ ab liggéeyam ci yoonu murit, ab taxawaayam ci diggam ak Serigne Touba ak ci diggam ak magam ju baax jooju di Serigne Hamsatou Lo. Kon nag Dañu fi dajale muy Serigne Modou Lo moomu nga xamee ni nii coow jug na, ñëpp jot nañ ci. Mu mel ne dégg nañ ci yu bari, waaye ñun Yàlla def na ñu takkook moom ci lu teel ba tey jii mbir mi amee. Ma jàpp ne amul kenn ku ci gën a man, ku ci mën a wax wax ju gën a leer jii ma war a wax. Yàlla def mën naa ne ñi ko xam ñu bari ci ñi ko njëkk a xam, nga xam ne mën nañoo ndamu ne maa njëkk a xam sëñ bi, ñooñu 2013 lañ ko xam. Lu jiitu loolu nag, li sabab ñooñu xam ko mooy ak mbaax ak pësteef koo xamee ni moom la nekke woon ci biir këram way juróom bu baax boobu di Serigne Modou Lo Safinatoul Aman. Ci la ko ñenn ci waa Mbàkke njëkk a xamee, commencé di fa ñëw ba mbooloo mi tey jii mel fa nii mu mel. Serigne Modou moomu nag, loolee nga xamee ni maanaam moom la tàmbalee woon muy ak mbaax, foo ko fekk muy woor bés bu set, donga yi nekkoon biir këram mu toog di leen jàngalal boppam alxuraanul karim, maanaam di tabaxi daara, nga xam ni daara ji mu tabax muy Daaru Xalimul Xabiir, lu mat 300 personnes ña nga fa di jàng alxuraanul karim, di fa jàng xam-xam, mu yoral leen seen lekk ak seen naan ak seeni tëdduwaay. Ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk am ndey am baay, amul kenn koo xam ne sa waajur am na loo xam ne warloo nga ko ak sëriñ bi ci biir daara ji. Ci nii may waxee ak yéen, am na daara ju ñuy wax Daaru Salaam, nga xam ne nii kuule nañ ko, nga xam ne 500 personnes ñoo fa waroon a jàngee, ak maanaam hôpital bu war a am ci biir, nga xam ne dongo yi dootuñ génn di fajooti fenn, di fajooti fenn. Loolu yi nag bu amee ci taxawaay boobu, nit ku am solo kooku def ko, yàlla na ñun askanu Ndaam ñu génn leeral suñu diggante ak jëmm jooju fi mu ñu toll. Serigne Modou Lo nag di jëmm joo xamee ni nii bi mu tàbbee Ndaam, dañu jàpp ne liggéeyu mag ñu baax ñooñu, seen ñaan yooyu ñu yàgg ñaan suñu boroom, ñaan googu la Yàlla nangu def ko muy jëmmam ci. Moo tax ñu gis ne dayoom yegg na foo xam ne bu ko Yàlla feeñaloon ci geneen kër, jaral na askan wi dajale 1 milliard dem jëndi ko pour andi ko ci askanu Ndaam. Ku mel noonu ci ay qualité yu nekk ci moom, nga xam ne Serigne Modou kenn mës a toog dégg ko muy yàq kenn. Foo ko fekk mi ngi waxtaane lu baax, foo ko fekk mi ngi jëf lu baax. Mu bari lool ñoo xamee ni Serigne Ahmed mi dina ci ñëw, ñoo xam ne mën naa ne lañ doon yore seeni kër moom la woon. Xam ni mboolem lu ñuy nawee doomi soxna rek, loolu mi ngi woon ci moom. Moom Serigne Modou Lo moomu nag moo tax tey ñun ñu dajaloo ngir wan nit ñi ne leen amul benn doomu aadama boo xamee ni may nañ ko mu jëm ci moom, jàpp ne bu fa demee moom rek la fay fekk, boobaa mi ngi waru. Nii may wax ak yéen, ay mbokk yu bari ci tey jii may wax ak yéen ña nga fa. Waxtu wu nekk mbokk yaa ngi fay dem nekk ca ginnaawam. Nit la koo xamee nii daal, ci gàttal, nit la ku ñu ñor, koo xamee ni nii bàyyiwuñ ko ak kenn. Wax dëgg Yàlla, maanaam gisuñu ñun lu war a mën a tax maanaam ñu abandonné ko. Ndax nit bu nekkee ne 10 ans, 2012 ba tey nit ñi xam ko, mi ngi ci ak mbaax. Foo ko fekk muy jaamu Yàlla, di jullee ci jàkk, foo ko fekk balaa muy gisante kenn jàng doogu alxuraanam, def la mu war a def lépp. Ba ren jii coow judd, jàpp naa ne waxuma la sax ak mbokk, waaye mbooleem murit yi lii seenu xeex la waroon a doon. Loolu yi nag ñun duñ ci xaar kenn, ñun waa Ndaam. Incha Allah, li tàmbalee tey jii jël nañ mbir mi te duñ ko tegati ci suuf. Jëmmi Ndaam nag moom ñëpp xam nañ ne maanaam bu yoonu murit doonoon jëmm, maanaam mën naa ne kër yëpp ay cër lañ ci jëmm ji, waaye Ndaam mooy yoon wi. Loolu yi nag Serigne Touba si jëmmam dund na ko ak ñun, ci njëkk faa jël soxna, ci génn ñu dem jëli ko Gabon, ci bi mu ñëwee ba ñibbi si dalal sëñ Siré Lo Sànna, bi mu waree jox ay doomam jox ko sëñ Da Abdourahmane mu jàngal leen lu bari ci loo xamee ni tey jii mën nañ ne moo tax yoon wi taxaw taxaw sampe nii, maanaam Sëñ Tuubaa loolu waa Ndaam la ko seqal. Kon nag loolu na ko murit yëpp xam, na ko jullit yëpp xam. Xam naa liñ bëggoon a wax sax am xol bu fees ak naqar ngir nit ñi ni ñu jële mbir mi, te mbir mi yëggut foofu. Ndax Serigne Modou Lo ab jaamu bi Yàlla la boo xamee ne nii maanaam mook jaamu Yàlla yëpp a yam. Ci farloom ak yitteem ci la rawe woon ñëpp, ci la ko ñëpp bëggoon a jaxasoo moom. Kon nag temps bi dafa xaw a xat, ñu ngi wàcc fii suñu kàddu di ci jéggalu bu baax, waaye daal di wax murit yi ak mboolem kilifa yi, mbir mii nañ bañ a seetaan. Ndax kat ci dëkk bi lañ dëkk, te doonuñu ay gone, te ay doomi mag lañu. Dara umpuñu ci boobu ba at ba tey. Am na ci loolu bu fa mbir mi yeggee mën naa gën a ñaaw, te ñun loolu bëgguñu ko. Li ñu bëgg mooy lépp rafet. Wax dëgg Yàlla, Ndax ñii bu doon ne lañ doon jaxasoog sëñ bi yàlla yi kasee tax, man wax dëgg yàlla mbir mi warta demee nii. Nit sëñ ngaa jébal ku la doyatul nga bàyyi dem toog sa kër, waaye nag boo toogee sa kër nga téye saw làmmiñ. Kon nag ñu ngi wàcc fii suñu kàddu.